Sonko, ah, ki mooy Toufa bu Sonko. Moom jomb la taf benn photo saaga borom wala mu xas ko. Man nag duma la fekk si ma belle si terrain bi nga ma woo. Non, non, je suis pas dans ce genre de combat parce que j'ai des valeurs, on m'a éduqué avec des valeurs. Du ma saaga ci ay réseaux sociaux, rawatina taf photo doomu aadama di ko saaga wala di ko waxal lu ñaaw, du man.
Naby Vision.
Waaye nag dangaa tooñ. Kan nga tooñ? Saalum Saalum bi nga tooñ, taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass bi nga tooñ. Moo tax faw ñu jàkkaarloo man ak yow, les yeux dans les yeux. Toufa Fatou Thiam, xam naa sa tur, xam naa sa, am naa sa numéro téléphone, xam naa fa nga juddoo, xam naa fa nga yaroo, xam naa fa ngay sëy. Kon xam nga ne man xam naa la. Je ne rate pas mes cibles. Su may dugg ci combat, su ma dóoree day dal, ndax ki may dóor dama koy pare, du ma ko rate. Jàppal ne pare naa la de, te du ma la bett, ndax su ma la doon bett du ma def vidéo bi. Dama laa tage nga gis vidéo bi, xam ne ki nga saaga, ki nga taf saaga ko, Saalum Saalum bi, taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass bi, gis na ko. Dinañ jàkkaarloo ca procureur de la République, nga wax ma yow fan nga teg taf sama photo man, di dugg sama diggante ay ñaari waajur, di leen tudd, di xotti seen worma. Sama waajur bu jigéen wi, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, jurul doom buy taxaw ci réseaux sociaux di saaga. Kooku du man, not me, kooku du man. Comme que nag def nga ko, amoo ci benn, defoo benn trac, tiitoo rafoo bi nga koy def. Dëkk bi nag dafa am yoon. Terrain bi ma fekk si duma la ci woo, duma jigéen buy saaga ci réseaux sociaux. Su fekkee nag say waajur dañoo raté sa éducation, sa jëkkër ji ko waroon a mottali di la seetaan ngay teg photo nit ñi di leen saaga, ci man ngay taxawee.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nuyu naa kuli patriote, kilu diaspora Sénégal lu réew. Foos mu ne man ma def vidéo taxaw jéggalu ko. Li ma la wax ci téléphone bi laay waxaat. Man jéggaluwuma, du ma jéggalu kenn. Ci politique nga defee, ci politique laa la tontoo. Dégg li ma la wax? Ci Seydina Ousmane Sonko nga laal, ci Seydina Ousmane Sonko mi nga laal laa la tontoo. Ngay taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass, may taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Nga ne ngay doomi Saalum, yaa ko wax. Man nag may doomi Saalum pire, bete bete ci ndey ci baay, di sëtu Cheikh Omar Fouti, dëkk biir Saalum pire nag. Sama bëgg Maulana Cheikh Ibrahima Niass moom kenn du ko wax, wax ju yàqu la. Gis leen ma ni ci TikTok bi rek, loolu wax ju yàqu la, ndax fekk naa ko nekk jullit, ma tuubal ko. Kon kenn gënu maa nekk noble. Loolu leer na ñépp ñi nekk Pikine, leer ki ma ko defal ci sama loxo yi. Kon lijjantiwu ma man kuy taxaw fii ci sama kanam, ndax jëmmi Seydina Ousmane Sonko da ngay dem cyber, danga may plainte ba pare taxaw ne naa taxaw jéggalu la di def ay vidéo. Non, du ma la may boobu nag, wax dëgg Yàlla, bës boobu yow garmi nga. Loolu nga wax, man doo ma gën a nekk noble, parce que noble laa. Ñi ma jur ay noble lañ, ay garmi lañ. Kenn mësu leen a gis ñu yëkkati weccet di leen ko may ci ay géew. Seede Yàlla noddu bee tax. Kon nag lu la yoon may rek def ko doom nday.
Donc Ousmane su leen waxee looloo nekk ci rapport IGE bi, xam leen ne lam leen wax lépp ay fen la déjà. Ci loolu noonu. Beneen bi.
Affaire rapport wala.
Ah, dégg ma.
Moom bëgg nay rapport.
Moom daa war a bàyyi rapport, parce que rapport moo ko yóbbee lii mu nekk nii tey. Rapport la war a bàyyi, turu rapport. Yaa ngi dégg? Ah.
Kaay ma wax la.
Waaw.
Man ay na torop, mais doful de. Fen mën na ko torop, mais doful.
Waaw.
Démb da ngaa dégg mu tudd Mimi. Bi journaliste bi tuddee Mimi sax gisoo faale.
16 la wax.
Tuddul turu kenn.
Waaw, mais 16 la wax.
Waaw, da nga Bu le passé doon wax Mame Mbaye Niang moo.
Ñun ñëpp xam nañ ne ñun. Waaw.
Démb da ngaa dégg mu tudd kenn.
Donc loolu déjà mooy balayer loolu noonu. Beneen bi.
Naby Vision.
Nee na Ousmane, nee na Ousmane mun na fen.
Mais non, Momo, toi aussi.
Momo mooy ray.
Ah. Bàyyi loolu.
Ousmane nee na.
Waaw, loolu waaye Alaaji.
Ousmane nee na.
Salaam gars yi, no comment, ñoo ko déggandoo. Deuxième institution de l'État la ñuy waxal, président Ousmane Sonko, président Assemblée nationale. Moom la ñuy toog nii di ko traité lu leen neex, di ree. Pourtant lii de Lamine ñu Daara waxu ko, Ndiaye Touba waxu ko, Oustaz Thieb waxu ko. Ñoo ngi déglu procureur nag ba xam, parce que président Assemblée nationale moom la ñuy waxal nii. Yéen a dégg leen ko traité, dégg ngeen leen ko traité. Ñoom nag dañoo toog tudd tur, toog ci plateau tudd tur, tudd turu président Assemblée nationale muy Ousmane Sonko, deuxième institution de l'État. Saaga ba doyal. Ñoo ngi déglu nag, parce que ñoom Ndiaye Touba tudd nu turu kenn. Waaw, donte ñoom dañ leen ne toppee offense au chef de l'État, ni président la ni lañ offensé. Ñii nag ñoom dañoo tudd turu président Assemblée nationale, te xañ na nag Président de la République moo gën a fort, waaye président assemblée tamit institution la. Kon ñoo ngi déglu procureur quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Gars yi, maa ngi leen di siyaar waay, di leen bëgg, di leen ñaanal jàmm. Jàmbaar yu ko damaa dégg nga mel ne nga ne Ousmane Sonko day fen. Dama lay laaj rek nag, Ousmane Sonko ak sa baay ko dàq fen? Boo ci amee dara tontu ma, du problème. Ndax yow bu fekkoon rôle journaliste bu ngay def, maanaam mën ngaa waxee nu ne ba mu des day fen. Ndax yow da ngaa toogoo ngir Ousmane Sonko, toogoo ngir Diomaye, da ngaa toog maanaam ngir leeral askan wi ba xam Ousmane Sonko wax na dëgg wala waxul dëgg. Su ko defee nga justifier ko, teg ko ci taabal ji. Bu ko defee mu weddi la Ousmane Sonko teg say wax sax. Waaye toog ba mu neex rek nga jóg naan Ousmane Sonko day fen. Ma laaj la, mook sa baay ko dàq fen? Damay laaj rek nag, bu fekkee am nga ci tontu, tontu ma rek mu gaaw ñu avancé.
Moo koy def. Yenn yi doomu caga rek moom moo ko mën. Doomu caga koo xamante ni yaayam dafa taxawaalu ba jur ko, kooku rek moo mën yenn yi. Parce que bu fekkoon ay caga juruñu leen, bu fekkoon seen yaay juutaluñ leen ci auberge yi, juutal leen ci baar yi, juutal leen ndey ci baraag yi, juutal leen fu nekk, non du ngeen toog ci télé Sénégal yépp toog di leen seetaan, non ngeen di jël Ousmane Sonko di ko saaga. Parce que vous êtes des doomu caga, vous êtes des putes, ay doomu caga ngeen. Moo tax nii rek ngeen mën a mel, mënu leen a mel neneen. Waaw, mënu leen a mel neneen, ay doomu caga kese ngeen. Parce que doomu caga rek mooy def lii. Parce que bu ngeen dul woon doomu caga, non wax ju ñaaw ji ngeen di wax nii, non du ngeen ko def. Mais doon ay doomu caga rek moo tax ngeen mën wax ju ñaaw ji. Gars, nañ leen ànd rek ñu déglu vidéo bi, ñu ñëwaat quoi.
Di nekk di tibb jëmale sa côté.
Non, Ousmane day fen.
Wala di wax sa morom.
Naby Vision.
Ousmane day fen comme à son habitude. Non mais si, non mais ku waxul dëgg da ngay fen.
Ah oui.
Ah waaw.
Amul beneen tur ah.
Waaw, ku mënul wax dëgg ci ku dul wax katu dëgg, fenkat nga. Ousmane, il mentait hier. Xam nga lan moo benn élément rek laa lay jox buy firndeel ni bi muy wax ne.
Ci wax quoi, justice lan la wax ci lii? Deuxième personnalité de l'État, ngeen toog ci seen plateau télé, non di ko saaga quoi, di yëkkati wax ju ñaaw di ko teg ci kawam. Sénégal yëpp toog di leen seetaan. Ñu ne Ousmane Sonko moom mooy deuxième personnalité de l'État en tant que président Assemblée nationale. Non ngeen toog ci plateau yi ñuy wax ngeen ne Ousmane Sonko day fen. Moo tax ma ne leen yenn yi doomu caga doo nga ko mën. Ay doomu caga ngeen, moo tax ngeen mel ni ngeen mel. Waaw, ay doomu caga ngeen, wallaahi ay doomu caga ngeen. Yenn yi doomu caga doo nga ko mën. Mën ngeen a toog di saaga Ousmane Sonko, di wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw ju ne, te pourtant ku leen tontu ngeen ne da ngeen koy plainte. Mbaam xuux bi nga xamante ni moom moo toog ci sa plateau bi, yow mi naan Ousmane Sonko day fen, moom muy dëggal loolu. Pourtant léegi léegi la def vidéo ne day plainte suñu benn confrère boo xamante ni nee na dakaa saaga, te pourtant yéen a ngi toog seen plateau yéen di saaga Ousmane Sonko. Yéen bañ ngeen ku leen saaga, mais yéen mën ngeen a toog yéen ci seen plateau di saaga Ousmane. Moo tax ma ne yéen yi doomu caga doo nga ko mën. Seen ngeen Ousmane Sonko, ku ngeen gis mu koy wax wax ju ñaaw, doomu caga la. Waaw, Ousmane Sonko, ku ngeen gis mu koy wax wax ju ñaaw, doomu caga la. Ay doomi caga lañ. Seen yaay baar yi, auberge yi, baraag yi, fu nekk lañ juutal seen ndey. Moo tax wax ju ñaaw rek la ñuy wax Ousmane Sonko, parce que nit boo xamee lu ñaaw, lu ñaaw rek ngay wax. Bu fekkee sa ndey ak sa baay dañ laa jur ci lu ñaaw, heure boo toogee ci plateau yi di wax mbaa ngay chronique, wax ju ñaaw rek nga mën a wax. Parce que seen papa yi yàgg nañoo soloy protect du summi du dugal ci canal yi. Am na doomu caga bu toog ci seen plateau bi, baayam essence la daan jaay ba pare di jël ndox di ko ci yokk. Waaw, am na doomu caga bu ci toog, moom baayam essence la daan jaay, di jël ndox di ko yokk ci essence ba dem di ko jaay ay nit. Justice bu mënta faj, non garaawul, danga ñuy seetaan ak moom, mais doo ñu seetaan ak moom, doo ñu seetaan ak ñoom. Dañuy toog di saaga Ousmane Sonko, ngeen toog croiser les bras. Ñun buñ saagaa seen ndey ngeen jàpp ñu. Non, est-ce que yéen yéen a war a fayul Ousmane Sonko? Te pourtant yéen ñi war a fayul Ousmane Sonko, yéen a ngi toog ci seeni sees, lijjantiwu leen kenn. Te ñoom buñ génnee saaga Ousmane Sonko, ñu saaga seen ndey, ngeen ne da ngeen ñuy jël tëj ci kaso bi. Loolu moom ragaluñ ko. Suñuy nit ñi ngi ci biir. Man fa laa génnee yàggul, te xam naa ne damay delluwaat. Man kay kañ laay dellu moo ma jaaxal, mais man xam naa ne da ngeen ma jàppaat. Maa ngi leen di xaar, pare naa psychologiquement, pare naa. Képp ku génn saaga Ousmane Sonko, dinaa saaga sa ndey. Ma ne man plateau bi damaa gëm ne ña fa toogoon di saaga Ousmane Sonko yëpp ay doomu caga lañ. Maa ko wax.
Moo tax yéen ñi nga xam ne da ngeen a pare pour di saaga Ousmane Sonko, dama leen di tegal ay argument, dama leen di tegal ay règlement yoo xam ne nii bu dajoo ci yow, bu la neexee mën ngaa taxaw saaga Ousmane Sonko. Boo koy saaga, bul am jabar, Bul am doom, sa papa ak sa yaayu nan gaañu, te bul bokk famille ci famille boo xam ne nii famille bu am lu ñuy bañ la, bokkal ci famille bu ñàkk jom boo xam ne bëgguñu dara. Su ko defee yow nga mën a toog di encaisser ay 200 000 ak 500 000 yu ñu lay fay, nga toog ci télé di ko saaga. Sinon lii bu dajewut ci yow, da nga indil sa bopp, sa njaboot problème, indil ko sa waajur, indil ko sa famille. Parce que boo ko saagaa, am na ay gars yoo xam ne nii, barke borom Touba, saaga yu njëkk yee la ñu yor, mooy saago mag ñu njëkk ña. Parce que Sonko ñi ko faral majeure partie bi mel na mën ñi ay donga daara lan. Bu dee dagg teg rek ñoo ko dagg yu njëkkee lan lay. Xam nga am na saaga yoo xam ne danga naan damay nangam daan sa rek mu yem fa, mais am na yoo xam ne nii mooy loolu.
Naby Vision.
Dooy ba xanaa ba tey jaay. Yeah, you look good. Yaa ma gënal très très. Oh, all right.
Come on, come. No, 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 no.
Yaa ngi dégg saaga yu njëkkee lan lay saaga? Ay damay tëm lëmbal tëmbati lëmbal isa badaara ko dubal en ñaas en ñoppet. Saaga yooyu dañuy saaga sànday. Su ko defee ngeen di sa bopp problème boo xam ne nii xamoo fi muy yem, te yaa ko yóbbee sa bopp. Ndax lan? Benn 500 000 buñ lay fay jëru ko. Gis nga Ousmane Sonko, dama leex benn affaire, bu leen yaakaar ne ñun dañoo yeewu nii rek topp ko, dufuñu. Am na ñoo gis nga Ousmane Sonko sax, ñi gën a sonn ci moom dëgg-dëgg sax nekkuñu Sénégal, parce que gis nañ àdduna bi li ko avancé loo. Dëkk boo mën a dem, barke alxuraanu karim, boo ñëwee dëkk bi ma nekk, buñ la wanee état bi lem tabaxal doomi dëkkam ñi ciy dëkk gratuit pour ñu amul fu mu dëkk, ak ñim lim tabaxal ñi nga xam ne nii ay mag lan mënatuñu seen bopp, loo xam ne nii dañ leen toppatoo. Yooyu yëpp ñun Sénégal, ñun dëkk yi dañoo ñii ci njub dong la nekk, moo tax ñu am loolu. Pourquoi ñun mënuñu am loolu? Pourquoi ay doomi xaraam taxaw bëgg ñoo xañ loolu Sénégal yi? Lan la maanaam, qu'est-ce qui se passe? Lan moo tax ngeen iñaanee Sénégalais yi loolu? Am na ñoo xam ne pare nañ pour porter combat boobu. Loolu yàggut, mën nga koo tabax ci 15 ans, barke alxuraanu karim, sa dëkk mel noo xam ne nii mooy loolu. Mais chaque jour ay doomi xaraam ñëw, xoole ña fa nekk nii, jël alal ji di ko, moo tax ña fa nekk nii buñ paree kasu leen war a dem, jël alal ji di ko tasaaree noo xam ne da ngay yéemu ci àdduna. Même ñi fi jóge, loolu mën a sàcc ak nun mën a yàq sax doon nañ teg ay briques. Des fois nga jaar fee ne ñu ne pont bi ñoo ko fi teg nangam ak nangam, parce que ndafa loo ko mën a waxal tamit doon na jéem a def effort pour mën a am sax troisième mandat. Lii kii tabaxut tojut ba pare dàq yàq xaalis. Moo tax kii, barke borom Tuuba, bu affaire bi jeexee kaso la jëm de, kenn du ko ko baal, billaahi, parce que lim def dafa wax yow boo ko xoolee bu taxawee ñaawaay bi.
Siyaare waay, hippopotame yee bu ñu sonal laa la wax, hippopotame yee bu ñu fontoo laa la wax. Yow yéen da ngeen a réew de, yéen waa Sen TV léegi da ngeen a xamante, da ngeen a yabaate ci boppam, seen réew de gi ngeen réew, du ngeen ñu dimbali lay war a joli. Yow yaa mën a fen, yow fii ngay taxaw chaque jour di defaat président Ousmane Sonko di wax nag sudul noonu. Yow dama ne hee, man xam nu ma lay woowee, borom silib bu rëy bi laa lay woowee. Seen caaxaan yi ngeen nekk ngeen, bu ngeen fekkee lu leen wax mu naqari leen, xool leen seen fecc na yem ci Baara Mbaye, na yem ci Massa Massa la xawma. Wax leen waxi nit wala ngeen nopp. Boo ne taaliba Cheikh Ibrahima Niass nga te doo waxi nit dara, xoolal li ngay ba, xool heure boo génnee teg président Ousmane Sonko wax ci moom nag sul noonu, njabootam génn delloo la ko. Seen yi ngeen nekk génn leen. Barkeem gis naa Maodo Fofana jéem a saaga, man boo ma saagaa dama lay ñuus laa la wax, lu leer laa la wax, barki alxuraanu karim. Seen yi ngeen nekk génn leen ci, bu leen ñu fontoo laay def. Procureur moomu moom, procureur mi liggéeyul, liggéeyul. Bu doon liggéey lii xew du am.
Naby Vision.
Da nga wax ni ku génn ku taf ku wax nag su noonu président Ousmane Sonko lu ko neex ngeen koy wax, bu leen ko jabaram delloo ngeen naan ay nangam ngeen naan. Procureur ko yàggoog Toufa ñoo ngi sa ginnaaw, Fatou Thiam ñoo ngi sa ginnaaw, Yàlla Yàlla defal jàmm. Xoolal heure boo génnee wax ñu génn dellu si waat si kaw, bu ñu fontoo laa la wax, ngay niroog hippopotame nii.
Salaam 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 sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar baax, di leen baalu àq. Man seen coow li yéen ñaar ñii, muy Feuz ak suñu mbokkum patriote bu baax bii nga xamante ni tey jàmbaar la ci projet bi. Maanaam seen problème bi, man li ma jaaxal, dama ciy profité sax daal di ciy defaale lu triste, ndax ngeen xam ni àdduna amul solo. Yow bi nga génnee dangaa waat ci Maulana Seex Baye Niass, nga yaakaar wóolu ko, doyloo ko, di taalibe Seex, gëm Baye Niass seexu mu rabbi. Kii bi mu génnee di la tontu tamit ni la duma deltu ginnaaw ci li ma waxoon, aw ma dara lu may déggante nañ téléphone, dellu ma si barki Maulana Seex, ñoo bokk lu Medina Baye, ñoo bokk dara. Waa léegi ñaari taalibe nga yaakaar Maulana Cheikh Baye Niass, kii yaakaar Maulana Cheikh Baye Niass, ngeen am divergence, kii Sonko la bëgg, kii bëggul Sonko, kii day toog di wax ci Sonko lu ko neex, kii ni ko wax Sonko midi et demi bu ci la ca topp ma ñëw attaqué la dal sa kaw.
Kee amaana la mu wax naqari na la, te yow yàggaa toog di wax ci deru Sonko la neex, ndax nit boo bëggee ñu sàmmal sa der, da ngay sàmmal nit ñi seenub der. Kuy joxe ay coup nag, da ngay recevoir ay coup. Mais nit ki mënoo nga ni man Baye Niass laay roy ci jikko, ci mbaax, nga ñëw ba ci weeru gàmmu, guddig yonent bi fi ñu nekk, ngeen bëgg a defante ay jëf yi, demante ci pelente ay ñaari taalibe yu bokk même li ñu gëm, bokk seen Kaolack, bokk seen Medina Baye, bokk seen Baye Niass, ngeen bokk même li ngeen gëm, bokk même nit ki ngeen di représenté ci tabe ga, ca mbaax ga, ca yërmande ga, ngeen bëgg a yéenante demante ci kanamu yoon. Est-ce que ab taalibe noonu la war a dundee ak taalibe? Wootante ngeen téléphone, yorante ngeen numéro, mais réglé leen ko suuf. Ku si nekk wax li mu bëgg. Yow mënulaa tee bañ a wax ci Ousmane Sonko chaque jour lu ñaaw téef yi nga xam ci Ousmane Sonko wala lu bon loo ko yéene war ko ko wax, da nga ko ko wax yow Feuz. Moom mii tamit ñëpp xam nañ ni mu mel ci Ousmane Sonko. Ñun ñuy patriote yëpp xam nañ ni moo ñu gën a sadik fuuf, dafa bëgg Sonko ba jeex, mais da ngeen a am lu leen boole, lu leen mënta tàqale. Xanaa lii dina leen neex, déglu leen.
نور شمس تبلغت إن شمس المصطفى شعشع الظلام ضلالي.
Xam nga yow amoo benn personnalité. Tufa mii ngay tëkku, taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass rek la yaakaar, comme man ni ma yaakaaree taalibe, ni ma yaakaaree Maulana Cheikh Ibrahima Niass rek. Moom léppam bàyyi la ko jox, léppam bàyyi la ko jox, di dox ci siratik mustaqim, di dox ci lu Yàlla bëgg, di saagul kenn, xasul kenn, waxul kenn lu ñaaw. Xanaa nga wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw mu tontu la. Tufa tooñul. Taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass du tooñ. Taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass du tooñ. Tooñ moo la tax a jógee Kaolack ba fii. Tooñ moo la tax a paas Kaolack ba Ndakaaru, ngay critiquer benn doomi jàmbur, benn doomi aadama, Ousmane Sonko, di ko saaga guddi, di ko saaga bëccëg, di wax ci moom lu ñaaw, te li ngay wax yépp amoo ci benn preuve. Ay duuli neen la, ay fen kese, ay fen kese. Liñ lay wax ni yépp, suñ la waxoon ne waxal li, dangay naan déedéet, damaa wax lu ma neex, parce que dangay wax ba pare nga dem ñu corrompre la, jox la. Yow loolu rek ngay liggéey, jógee Kaolack ba Ndakaaru pour ay duul ak ay fen.
Naby Vision.
Ay pexe, ay sos. Non, yow sa métier bi dafa minable quand même. Yow li ngay liggéey moo salte. Li ngay liggéey si boppam moo salte. Nga naan waaw, man damaa am personnalité, li nga may woo ni du ma ci gé. Yow yaa njëkk ñàkk fayda, yaa njëkk ñàkk personnalité, yaa njëkk ñàkk sa crédibilité, parce que ñàkk fayda mënta weesu yow ñu déplacé la depuis Kaolack ba Ndakaaru pour saaga benn doomi jàmbur. Tufa du tooñaa. Boo xamul jikkoom, boo bëggee xam jikkoom, laala Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, dana la taf, dana la wax ci yow ay bal, dana la saaga te dara du xeeñ. Bal du jóg, sagar du xeeñ. Fii Sénégal bi ñun ñépp a ko moom. Nationalité carte sénégalais bi nga yore, nga yore carte d'identité bi, ñun tamit moom la ñu yore. Yow soof nga nit ñi, danga yaakaar dangaa am personnalité. Man premier jour bi ma lay gis, dama yaakaar ne yow rugby ngay def. Premier jour bi ma lay gis, rugby laa la yaakaar ne dangay def, wala soit bu dul rugby, bërekat nga. Loolu laa yaakaaroon, ndax sa doole bu bëri, yaa ngi peese 250 kilos en tant que ci jigéen, amoo benn personnalité. Yow boo solee yëre jigéen, dangay góor ngay gën a saf dina ko jigéen. Essayel nga xool sol yëre góor, nga xool nu mu lay jàppee. Yëre jigéen jàpp la, parce que du yow, yow doo jigéen, safoo ko. Maanaam li ñuy wax ci élégante jigéen, nga xam ne boo solo sa yaram bi dagg, forme bi génn, yow amoo loolu, yow amoo loolu. Yow dënn góor nga yor. Mayal nit ñi jàmm. Boo leen fi saagee Ousmane Sonko, ngeen toog ci seen télé boobu, seen TV, di wax Ousmane Sonko naka su dul noonu, njabootam yi dinañ génn xas leen, saaga leen, wax leen naka su dul noonu, ñu xool ndax réew mi yéen a ko moom wala lan. Réew mi ñépp a ko moom. Ay taxaw fii, salaam salaam mes amours, kii it mooy Tufa. Fatou Thiam la tudd, nëbbul santam, nëbbul turam, parce que moom dañ koo yar mu am éducation bu baax nag. Toogul di saaga kenn en tant que kenn saagul Ousmane Sonko. Moom kenn corrompé wu ko, kenn jox ko Ousmane Sonko fay ko xaalis, joxu ko dara. Yow nag dañ lay corrompé pour nga dem xas Ousmane Sonko, saaga Ousmane Sonko matin, midi, soir. Ndaw métier bu minable, métier boo xamante ne yow jàngu ko, parce que moo tax xamoo valeur am. Métier boo xamante ne yow dañoo xool sa yaram bu bëri bii, nga xam ne yow amoo benn liggéey, ñu ne la xaaral ñu jël la, taf la, yóbbu la ci télé bi, sang la ba nga set. Instant yi ñu ngi lay jox shampoing, di la jox parfum, waaye taxul nga saf jigéen, taxul nga saf jigéen. Yow lu la naqari en fait dafa bëri. Yow amoo vie, sa xol neexul. Yow waroon ngaa bokk ci jongoma yi, xale jigéen yu dagg yi am forme jekk yi.
Yow dama la yàgg guuxal, dama la yàgg mere. Dangaa waroon a bokk ci jigéen yi am personnalité yi jekk, masàllaa. Voilà, yow sañoo def naturel, sañoo def naturel sans filtre, man sañoo ko def. Yow, tu n'es pas belle, tu n'es pas jolie, ma belle, dangaa doy waar. Yow hippopotame nga gën a jege dina que ah nit ka. Franchement parler, mayal nit ñi jàmm. Doo nekk di saaga Ousmane Sonko, di ko wax loo xam ne naka su noonu, ba pare nga ne nit ñi duñu wax. Yow yaay kan? Téye kii ak yow foo toj, ak yow foo toj? Man loolu laa xamul. Ah waaye yow, mayal nit ñi jàmm waay. Yow da nga yaakaar ne yow mën ngaa tiital nit ñi, yow mën ngaa tiital nit ñi. Fan nga mën a tiitalee nit ñi? Maulana Cheikh Ibrahima Niass bii ngay bàkkoo noonu, ñun la waxuñu kenn lu bon, defuñu kenn lu bon, saaguñu kenn lu. Ñun ay taalibe lañ te dañ koy jëfee.
Naby Vision.
Yaa ngi dégg? Kon yow li ngay bàkkoo noonu xeeñoo ko, li ngay diwoo noonu xeeñoo ko. Yow taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass du am comportement bii nga am. Asom sabari du am benn comportement bi nga am nii di toog fii nii di moom maa ngi def.
Bu ma leen nuyoo, maa ngi leen di ziar, sama mbokki patriote yi. Démb moom gën naa am ay soppe, parce que ñu bari yaakaar xamuñ, musuñu xam ne man taalibe Baye Niass la, Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, affaire yi nag du ay wonewu, du ay fëgg dënn, jëf la. Ñun loolu la ñu jàngal te loolu la ñu xam. Maanaam bul taxaw naan man taalibe Baye laa, taalibe, te fekk yow li Baye di santaane ak yow li ngay def mel na ni comme Yàlla ak Yàlla. Yow li war sa digganteeg suñu borom, sàmm ko. Lu war sa digganteeg say nawle, sàmm ko. Lu war say digganteeg say dëkkandoor, sàmm ko. Lu war sa diggante yow ak nit ak nit, sàmm ko. Lu war sa diggante ak suñu borom subhanahu wa taala, nga jox ko ba mat sëkk. Yow dangay taxaw nga ne yow taalibe Baay nga, di jàpp gor garmi ku ñépp naw, ngay wax ci moom lu bon, di ko xas, di ko traité de menteur, di ko wax lu ne en tant que père de famille, am ñaari soxnaam, am nday ak baay, am ay jabaat, am ay sët. Yow nga ñëw taxaw ci benn plateau, nga ne soi-disant chroniqueur nga, te ñi fa nekk yépp duñu wax waxi nit. Koo ci dégg mu wax rek nga ne cim, du xam-xam, du éthique, du déontologie, du dara. Waxi nasax xandang rek, ay waxi dof, ay waxi dof, ay waxi biir bu daw kese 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 ngeen di wax. Ba pare yow nga ne yow kenn du la tontu, yow tu es intouchable, parce que dafa am fi nga far, fi nga wéeru, ci benn parti nga nekk. Parti boobu nag léegi moo tax nga daal di dugg si di xas Ousmane Sonko mi nga xamante ne bokkoo leen gis-gis. Duñ la ko seetaan. Ousmane Sonko boo déggee mu ne leen bu leen tontu, du yéen nii na tax, du yéen moo tax muy wax loolu, du seen genre yi, soi-disant mbojo mbojo chroniqueur yi, du seen genre yi. Dangeen toog télé xas wax Ousmane Sonko, ñu muy wax ne ñun bu ñu leen tontu, ñun xam nañ, mais pas yéen, pas yéen. Di ngeen respecté Ousmane Sonko par la force, ah, di ngeen respecté Ousmane Sonko par la force. Doole mbaam, ku fi génn wax, ñu génn wax, duñ fi bàyyi kenn. Man moom xam naa ne boo may plainte, yaakaar naa ne fi ma dëkk nga may plainte, parce que defal naa la vidéo, ah, te yow nga ne kenn du wax ci yow. Léegi pour ma yombalal la ko, dangay dem ba Casamance, nga jël yooni Kalunaay bi. Boo jëlee yooni Kalunaay dem ba mel ni kuy dem Goudomp, nga wiiri noonu, dugg ak dugg ak dugg ak dugg ak dugg ak dugg ak dugg ba Senghor bay nonk, nga dem porter ma plainte. Maa ngi toog foofu di la xaar.
Naby Vision.
Yaakaar naa ne balaa ngay génn si foofu, yow di nga wax lu leer, di nga xam ne ab joolaa pire nga amal affaire. Man duma ñeexe ñebbe kenn. TikTok bi depuis 2019 maa ngi fii. Man su ma yëttikee sama baat wax ci nit ki rek, xamal ne kooku dafa exagéré. Lépp lu may wax ci nit, yar ak teggin.
Donte Macky Sall moom laa gënoon a bañ, mais mosuma ko wax loo xamante ne lu ëpp ba kenn ku ci nekk loo boo déggee rek taf sa gémmiñ. Kon yow, ñun dañoo respecté Macky Sall, yow nga bëgg a manquer de respect suñu leader, loolu du mën a nekk. Loolu les bajo o janjam de les bajo ma mujj fonkam bu kana ko lueno mowul fana ji fonkam bu kana kololi. Tufa dangaa wax mu dolli mu tontu la rek, waxul dara lu ay, waxul dara lu ay. Waaw, Gajaga moom da leen boole ramassé leen ñëpp, te pourtant dëgg la wax. Kooku nga xam ne diplôme am bi, baccalauréat bi fële la ko amee, Kaolack. Ngeen nekk ci dëkk bi di lëmbe, di wax lu leen saf, ngeen ne yéen kenn du leen tontu ak foo leen toj. Di nuyu Sénégal ñëpp, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nee naa leen démb am na benn vidéo boo xamante ne def naa ko, nee naa leen fii dëkk walliw la. Sénégal jàmm rek moo fi xaj, fitna xaju fi. Dëkk waliw la, dëkk Maulana Cheikh Ibrahima Niass la, dëkk Serigne Touba la, dëkk Maam Kunta Ndiassane la, dëkk Layen la, dëkk Ñaseen la, dëkk Tijaan la, dëkk Xaadir la, dëkk Canaba Canaba la. Donc Sénégal jàmm forever, jàmm rek. Donc nañu may jàmm. Fii mënoo leen tiital kenn. Waaw, mënoo leen tiital kenn. Da ngeen di dem toog, ngeen dem xaar, di jël ay yéen da ngeen di woo pare ngeen di woo jël nit di woo nit ki naan da ngeen koy menacer. Man maa ngi rappelé am na benn waay bu ma ko defoon ci jamono Macky Sall boobu, fekkee ñu ngi waajal campagne. Xam fa la liggéeyante sama numéro, parce que man du ma gaaw a joxe sama numéro. Mu liggéeyante sama numéro, woo ma. Ma ne ko man du ma la enregistré, waaye dama ne waaw, bu la neexee nga enregistré ma, sànni ko ci réseaux sociaux. Ma ne ko man du ma la enregistré, mais bu fekkee ni wóolu nga sa bopp rek, yaa ngi bippe ko bari crédit. Ma ne ko yaa ngi bippe ko bari crédit. Te man moom wax fa dégg naa la, man sama maam yi dañoo xamb ba tiit ba liw. Yow il se fait ma ut sa tur ak sa sant rek, dugal la ci bitee saañ la, dootoo xamati foo ne. Waa ji neen eh soxna si xoolal, man waxuma loolu, nangam nangam patati patata. Ma ne ko yaa ma woo, te tooñ moom dalay neex nga baal nit ki. Yaa ma woo de, yaa ma woo, yaa ma wax lu la saf, mais man mën naa la def loo xamante ne yow dina la coûter cher, parce que xamoo fu ma dëkk. Waaw, xamoo fu ma dëkk.
Naby Vision.
Man maay Sénégal. Man tey maa ngi Kolda, maa ngi Casamance, maa ngi Bignona, maa ngi fee, maa ngi Buluf, maa ngi Thionck-Essyl, maa ngi Kaasa. Donc man maay Sénégal quoi. Zone yi lëndëm yi rek laay dox, du ma dox fu leer man, parce que xam naa ci li ma dugg, xam naa ci politique bi ma dugg. Zone yi lëndëm yi rek laay dox, du ma dox fu leer. Boo naree dox ci leer pour nga fekk ma si, day xaw a difficile si yow. Donc ñu ngi xaar Toufa moom jàmm rek lay am. Jàmm moom lay xas ba dégg, te bu soobee Yàlla dina ko dégg. Jàmm rek lay am, bu dul jàmm xaw ma lan, te gisuma kan moo ko nar a xañ jàmm. Jàmm rek lay am ci kattanu suñu borom, incha Allahu rabbi. Voilà, nekk leen si jàmm.